Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni dellusiwaat nañ seen jotaay bu am solo bi nga xam ni saa su ne dama koy faral di wax, ñàkk ko seetaan wóorul. Ñu delluwaat fii nga xam ni ci àll bi nga xam ni fas yéene fi fekk si waat ki nga xam ni mooy Baye Makhtar, Baye Makhtar Sow tabarkàlla, ci jotaay bi nga xam ni boo leen ci ànd ak ñun dañ ci am njariñ yu am solo. Baye Makhtar Sow, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadou Lamine, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Cheikh Mouhamadou Lamine, bandiraɓe daratɓe en foof, mino on salmina, goto foof kala ɗo woni inde mum e yettode mum. Machallah, an kadi mino on salmina, mino wiya bisimilla, machallah, bisimilla émission he. Waaw, dalal ak jàmm, wax nañ la dalal ak jàmm, bisimilla, machallah.
Baye Makhtar Sow, ñu daal di ñëw nag ci li nga xam ne tey ginnaaw bu ñu dellu si waat ci àll bi, xamee la lool ci sunguf ren, muy sa bàkk yi nga xam ne itam ñi ànd ak yow ci mboolem génération nangu nañ li ni mel. Fi may ñëw ak yow moo di wàllu li nga xam ne dañ ko gis ci yéen, bëri na ci yéen, muy wàllu jur. Macha Allah, dañu gis seen i jur yi day faral di barkeel lool. Maanaam bu fekkee tey pël am benn at wi, ñaar, ñetti at, da nga gis macha Allah jur bi day yokk. Wàllu ubbite googu, wàllu yokkute boobu tamit gis nañ tamit ci wàllu kër itam loolu war na ci mën a dox. Ñu ci bare bare doon xalaat ci anam gu bari, xëy na la ñuy def ci kër ga la wa ilaa loolu, bëggoon nañ xam wàllu secret boobu.
Waaw, macha Allah, Cheikh Mouhamadou Lamine, comme ni nga ko waxee rek, waaw, loolu moom ñu ngi si sant Yàlla bu baax, macha Allah. Loolu moom am na si ay secret yu bëri yoo xam dañ ko si def. Am na yoo xam ne si jaaro lañ koy def, am na yoo xam ne li ñuy wax fulɓe mbiyata ko maganaace. Maganaace maanaam soo ko gasee ba si suuf moom, maanaam li ko ëmb kii la, comme genre ndaal la, comme genre ndaal moo nekk si suuf boobu. Bu fekkente ne comme koo xamante ni dafa bëgg a samp wala dafa bëgg a ubbeeku wala dafa bëgg a daraja boo xamante ni dina yegg foo xamante ne daal moom njortuwul ko woon, ndaal boobu lañ koy gasal, boobu lañ koy liggéeyal, moom la ñuy defaree mbiru alal tamit, wàllu affaire jur, wàllu affaire aduna daal, alalu aduna lu si gën a bëri daal boobu lañ koy liggéey. Boobu nag maanaam bëriwul ñu ngi koy defal, ndaxte ay kilifa lañ koy defal, ndaxte am na yoo xamante tamit doo ko defal même n'importe quel nit daal. Am na ñoo xamante doo leen ko defal, balaa nga koy defal tamit da nga koy seet nga xam kii mooy kan ba pare nga doog ko defal. Waaw, mais loolu effectivement dafa am, maanaam wàllu loolu dañ koy liggéey, loo xamante ni wàllu maanaam yaa bëgg loo soxla daal, fekkee wàllu jur la dañ lay liggéeyal loo xam ne si wàllu jur. Bu fekkente ne wàllu liggéey tamit, comme liggéey aduna tamit, comme ay genre yeneen, comme ay entreprise yenn yi tamit, comme yooyu yëpp dañ ko siy liggéey daal. Mais loolu daal moom mooy secret bi, loolu lañ koy liggéeyee. Waaw, loolu lañ koy liggéeyee.
Kon daal comme kër bi nga xam ni bëgg nañ bu kilifa gi demee wuti, kër gi daal di neex. Parfois da nga gis ñoo xam tam dañuy dëkk ci kër goo xam ni, Baye Makhtar tam foofu ñu wax ci, dañ naan la kër sàngam ba mu ci dëkkee samay mbir dafa ubbeeku. Waaye kër dafa am kër yoo xam ni tam, ni ma koy faral di waxee, boo ci dëkkee day mel ni daal da ngay sentir ni si wërsëg bi dafa xaw a wàññeeku.
Waaw, loolu yëpp maanaam si wàllu seet la rek. Loolu moom maanaam nit ki moom, comme li ma la waxoon rek, toujours nit ki lépp looy def, lépp looy dugg, da nga kaa war a seet, mu nekk kër, mu nekk leneen, nga xam fi nga nekk moom maanaam baax na si yow wala baaxul si yow. Loolu moom ak foo mënta nekk rek da ngaa war a xam ne yow fi nga nekk baax na. Moo tax toujours warta toog un mois wala 2 mois xoolul yaramam, xoolul boppam, ndaxte chaque jour lu si gën a bëri nit ñi ñu ngi si yow, ñii ñu ngi lay wax lu baax, ñii ñu ngi wax lu bon. Te en général tamit nit ki, nit ñi dañuy fàtte loo xamante ni loolu moo gën a yàq jamono ji, mooy cat ak bët. Nit ki chaque jour ñii ñu ngi wax si yow lu baax, ñii ñuy wax si yow lu bon. Te en général nit ki ñi nga xamante ni ñooy jàkkaarloo ñun la yow ku baax nga, ku baax, ñu lay tàgg, ngay fonki fonki, nga foog ne yaa si ne. Loolu cat yooyu ñoo gën a bon si yow. Nit ki mën na laa liggéey sax, loolu liggéey toj liggéey, loolu dara ñu toj ko, loolu amul problème. Mais cat ak làmmeñ loolu moom chaque jour mu ngi si yow, chaque jour mu ngi si yow. Moo tax nag nit ki à tout moment da ngaa war a xool yow yaay kan ak fan nga toll, sa yaram fan la toll, sa liggéey, sa liggéey waay wala ak fu mu mënta nekk daal, fu mu mën a nekk rek da ngaa war a xam yow da maanaam fan nga toll daal. Waaw, loolu la.
Am na solo. Léegi doomu aadama bi nga xam ne dañ ko bëgg a yëkkatiku, moo xam ni dafa bëgg maanaam taal doomu aadama, bu ñu koy wax maanaam yëkkati ay darajaam, maanaam ci wàllu wërsëg, ci ban garab nga xam ni moom loolu mën na ci dara, ban garab nga koy faral di defee?
Waaw, comme ni ma la ko expliqué, loolu noonu garab yi ñu siy liggéey bëri na. Comme ni ma la ko waxee, maanaam am na yoo xamante ni comme ubbeeku la, comme ubbeeku yoo xam ne da ngay ubbeeku nii rek. Mais comme bu fekkee ne wàllu alal ju bëri, comme garab bi ma la wax léegi, loolu lañ koy defee, muy manganaace. Fulɓe mbiyata in manganaace, waaw.
Ah, loolu yaa ngi koy wax ci kàllaama pël dafa mel ni.
Pulaar laa koy wax, fulɓe mbiyata in manganaace, mais olof yi manxaañ lañ koy wax. Soo demee yow mii sax, soo demoon ba si àll bi, soo gasee moom noonu la bind, moom amul ren. Garab boobu.
Loolu am na.
Am na, garab boobu amul ren. Garab bi maanaam da ngay gas li ko wër, comme genre ndaal nga fay fekk, comme genre ndaal. Loolu nag ngay buddi indi ko, ak garab yëpp ngay buddi indi ko. Après loolu la ñuy liggéey, loolu lañ koy liggéeyee. Mais loolu nag liggéey bu métti la daal, liggéey bu métti la. Waaw, mais bu fekkente ne comme wàllu taal nit ki moom, maanaam mu am Dara daal mu ubbeeku daal, ubbeeku àdduna. Mais bu fekkente ne comme genre alal boo xamante ni macha Allah dañ ko siy coow, wàllu jur wala wàllu leneen ak leneen, boobu lañ koy defaree. Waaw, boobu moom boobu lañ koy defaree, waaw.
Am na solo. Waa kay Baye Makhtar Sow, dañuy ñëw nag léeg-léeg ni ma koy faral di waxee, léeg da nga jur njaboot, daan nañ ko gis nga jur njaboot, kilifa gi dafay am kaddu ci kër gi, waaye dafa mel ni léegi am na côté yoo xam ne boo demee day mel ni doom yi wala soxna yi sax ñoom ñooy am kaddu ci kawam, te it la mu war a def moo ngi koy def. Mu mel ni jamono moo doxee noonu, waaye tamit dafa mel ni tamit suñu mag ñu démb la ñu doon def, dafa mel ni askan gi dañ koo fàtte. Loolu lan nga ciy indi ngir jàppale leen ci?
Waaw, macha Allah, Cheikh Mamadou, loolu moom li am la. Li si gën a bëri am na ñoo xam ne maanaam comme genre tubaab yi, dund tubaab nu ñuy dundee noonu la ñuy dem ba fàtte seen cosaan. Mais jigéen ñi moom ñoom soo xoolee en général ñun sëriñ ñi ñun ñoo si xam dara. Maanaam jigéen ñi moom su toujours si loolu rek la ñuy dox. Moo tax nag góor ki yow tamit da ngaa war a dox si loolu, nga war a ut sa njaboot. Ma am na yoo xamante ne soo ko defee sa kër problème du fa mos a am, doo mos a am ak njaboot gi benn problème, te amul kenn koo xam ne maanaam dina la yëkkati beneen baat boo xamante ne lu dul maanaam dañ lay teg sa place daal. Ñoom fi nga toll dañuy xam place bi nga nekk, danañ la ko teg, kilifa gi danañ la teg sa place. Mais loolu yëpp maanaam dañ koy liggéey, dañ koy def. Léegi nag sa jabar su la jiitoo si loolu, yow dañ koy topp, lépp lu wax rek loolu ngay def, lépp lu wax. Mais loolu nag après njaboot gi maanaam dana dem ba maanaam du pour nga yëlf leen problème lay doon, ndaxte day fekk nag yow yaa ko def. Waaw, mais nag loolu am nañ si ñaan yoo xam ne suñ la ko defalee problème du am si kër gi, amul benn doom bu tee, amul loolu mënta nekk. Damay dégg ñu ne kii dafa tee wala nangam dafa nangam, loolu mënta ne. Doomu aadama warut tee, doomu aadama mënta tee. Waaw, loolu moom si ñoom la rek. Mais incha Allah képp koo xam ne jokkoo na ñun moom loolu amul problème. Nga am doom bu réer wala ak doom boo xamante laa tee, wala doom boo xam ne lépp loo ko wax du la lijjanti, du la faale, wala comme genre jamono léegi jigéen ñi comme ni ñuy foyee seen bopp, comme genre yooyu yëpp dem rek comme kenn xamul lan la, yooyu yëpp macha Allah soo ñëwee mën nañ la si defal tawfiq ba nga xamante ni lépp loo soxla sa biir njaboot moom da nga ko am incha Allah si kattanu Yàlla nag.
Ok Baye Makhtar, fi may wax tamit am na solo. Léeg-léeg dañu naan la am nañu ci bari ñoo xam ni ay ŋàññ yoo xam ne dañ koy, yaakaar naa da ngeen koy dégg sax yéen, loo wax rek ñu ne la mën nañ ko, mën nañ ko, loo leen wax ñu ne mën nañ ko. Ginnaaw si yow tey taxaw naa ak yow dellusiwaat ci àll bi nga xam ni saa su ne dañ lay fekk nga fiy doxantoo, tey ñu mën fi def ak yow jotaay bi. Loolu lan nga ciy wax? Parce que am na ñoo xam ni dañ naan la am na ñoo xam ba loo leen laaj ñu ne mën nañ ko, mën nañ ko. Ginnaaw si yow Baye Makhtar Sow, da nga bokk ci ñooñu wa ilaa tamit kaddu yi ngay dégg lan nga ci mën a wax?
Waaw, macha Allah Cheikh Mouhamadou Lamine, waaw loolu moo am, loolu moom bëri na ñu koy wax, mais man lépp loolu Yàlla rek moo ko man lépp loolu ci Yàlla la rek. Waaw, ñun nag am na yoo xamante ne am na feebar yoo xam ne sax duñ ko traité ñun daal, comme par exemple si wàllu la ñuy yëngatu, comme wàllu ubbeeku, wàllu comme ay feebar comme ni ki hémorroïde, ay ni ki tële, comme genre yooyu. Mais nag yenn kii moom déedéet, mënuñ lépp, Yàlla rek moo mën lépp. Mais nag am na loo xamante ne ba léegi lépp loo xamante ne xamuñ ko, mënuñ ko, dañuy takki dem uti ko. Dañ dem si dëkki àll yi, dugg si maanaam si comme yeneen dëkk yi, comme ni ki mel ni Nigéria, ni ki mel ni Burkina Faso, yooyu yëpp dañ fay dem di uti xam-xam. Xam-xam moom du doy. Waaw, xam-xam moom à tout moment da ngaa war a ut xam-xam, xam-xam moom du doy. Waaw, mais nag moom nekkuñu ñoo xamante ni maanaam lépp mën nañ ko, déedéet, loolu Yàlla rek moo ko mën. Mais nag lépp loo xamante ni doomu aadama maanaam soxla na ko amuñ ko, dañ ko uti ak fu mu mën a nekk nag, jaral nañu ko ñu uti ko, ndaxte loolu rek lañ fi nekk, dimbale doomu aadama te Yàlla tax. Lépp lu ñuy liggéey tamit te Yàlla rek moo tax, ndaxte ñu ngi sant Yàlla bu baax si côté yëpp nag macha Allah.
Alhamdulilah. Ma ñëw ak yow tuuti, waxtu baa ngi dab nañu daanaka, wàllu kaaraange ci doomu aadama bi en tant que alpulaar pël, ñoom it lu ñu gëm la seen bopp. Wàllu kaaraange mu mel ni li nga ko waxee sànq rek, doomu aadama bi war ngaa waajal njabootam, waajal sa bopp. Ki nga xam ni itam mu ngi bëgg wàllu kaaraange, wàllu aar boppam, aar njabootam, aar entreprise bi mu yor, kooku ko ci yan buntu nga mën a jaar ak moom?
Waaw, loolu moom dafa am, loolu yëpp si wàllu garab la. Ñun moom lu si gën a bëri wàllu garab, alxuraan nag dañ ciy liggéey, mais lu si gën a bëri bëri loolu bu fekkente ne wàllu kër la, am na loo xam ne dañ la koy jox maanaam si quatre ko ñi nga koy def, loolu moom du seetaane du leneen ak lu mu mënti doon moom, loolu moom jeex na. Waaw, ak lu mu mënti doon moom wàllu kaaraange moom macha Allah ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Waaw, ak foo mën bu fekkee entreprise la, bu fekkee yow sa bopp la, bu fekkee sa kër la, bu fekkee sa njaboot la, ak lu mu mënti doon, incha Allahu rabbi suñu déggantee dinañ la si defal saafara te Yàlla dina si defal tawfiq ba nga xamante ni lépp loo si doon ut da nga ko si am incha Allah si kattanu Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw.
Baye Makhtar, ci wàllu xeetu ngóora yëpp lay tëj comme na lay traité, muy wàllu tële, ci wàllu ngóora googu, néew kattan googu, ci anam gu bépp ngay traité. Léeg-léeg nga dégg sax ñu naan la daanaka sax boo ko juddee waale mën naa ko dindi. Yow loolu lan ngay wax ci bunt boobu? Ñu ci bëri dañu taxaw wax ko, am na ñu ko d'accord, am na ñoo xam ne d'accorduñ ko.
Waaw, ñun moom ñu ngi si sant Yàlla. Ngóora moom, wàllu ngóora moom loolu ñëpp ñu ko xamee, adduna bi ñëpp ñu ko xamee, ak lu mu mën ni su la neexee sax na nga ko judduwaale.
Ah mais Baye Makhtar, boobu doy na waar.
Manti doon ma ne la wàllu ngóora, képp koo xam ne jëflante nañ ci yow si àdduna jeex na, dootoo amati problème ngóora.
Man pour man su ma la laajee loolu da nga naan ma man boobu du ma ci dox.
Te ak koo manti wàllu ngóora moom loolu macha allah, loolu moom ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax.
Kooku mbiru sunu borom la.
Waaw, mbiru suñu borom, mais dañuy ñaan Yàlla, dañ koy ñaan mooy Yàlla mos ta wàcc taxaw mu ne man maa Yàlla wala nangam. Yàlla dañ koy ñaan rek ñu ma lépp lu mu doxal si ko àdduna rek si doomu aadama la koy jaarale.
Mais ndax loolu mës nga cee traité koo xam ne da koo judduwaale?
Bu baax a baax, su la neexee ma jox la du jeex, ma jox la si ay numéro yu bëri. Wàllu ngóora moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax daal, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Képp koo xam ne jëflante nañ wàllu maanaam dootoo am problème si kaw jigéen, dootoo am problème si kaw jigéen. Waaw, loolu moom macha allah moom su yeboo nag na nga dem ba nga xamante ni yow dara comme ni ñuy wax glace bi formé tut, fexeel rek ñu jokkoo incha allah. Wàllu ngóora moom macha
Mais yow sa traitement ci combien de temps la?
Maanaam bu fekkee ne sans départ suñ xoolee dañ lay xool, su ko defee dañuy xool affaire yi lan la. Xam nga wàllu ngóora comme li ma la ko expliqué, am na loo xamante ni maanaam li koy joxe bëri na, am na yoo xam ne rab moo koy joxe, am yoo xamante ni comme ni ma la ko expliqué, am yoo xam ne dañuy tax xala comme yooyu genre yooyu yëpp dañ ko si def. Mais nag ak bu mu manti doon rek soo ñëwee dañ la koy dindil. Waaw, maanaam bu fekkente ne traitement bi lu si gën a bëri maanaam 12 fan la, 12 fan. Man même bu lu dul loolu ak liggéey bu ma la mën a defal 12 fan lay diire, nga xam wala nga ñàkk xam, mooy sungufu jooni jooni.
Waaw, mais yéen lan moo tax parfois ngeen di joxe lim date te doomu aadama dafa yàkkamti léeg-léeg date moom, ndax xalaatu ni sunu borom rek a ko yelloo?
Waaw, loolu moom dëgg la, mais nag xam nga tamit nit ki moom soo xamee li ngay def yoolu Yàlla may la si tawfiix nga yàgg si am ay tawfiix, su la neexee taxaw fu ne wax ko. Loolu moom Yàlla may nañu si loo xam ne loolu ak ku mu mënti doon de sëriñ boo mën a dem su la ñaanalee Yàlla nga toog 12 fan gisoo dara, su la neexee demal uti keneen. Waaw, demal uti keneen. Loolu daal moom macha allah moom.
Macha allah, jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, santaat ko beneen yoon di Baye Makhtar Sow tabarkàlla ci Yàlla bi ñu ko fekk itam léeg-léeg di fi doxantu di ci gëstu itam am yu bëri yoo xam daf koy gëstu, moo tax itam équipe inforewmi.com fekk si waat ko si diwaanu àll bi léem di ko santaat beneen yoon. Baye Makhtar, looy tàggatoo?
Machallah, Mouhamadou Lamine, miɗon salmina bandiraɓe foof, miɗon salmina goto foof inde mum yettode. Machallah, miɗon waɗa jégalu kadi he dérangement he. Machallah, miɗon salmina, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, lépp lu ngeen sumb rek Yàlla mottali ko si barke Seydina Mohamed. Di sant tamit sama waa ji ki ma nekkal, macha allah, di ziare ñëpp, di ziare sama xarit, sama doomu ndey muy Cheikh Baye, macha allah, di ko sant di ko gërëm. Macha di sant tamit sama xarit yi nga xamante ni ñu ngi may defal ay sites yu bëri te yoo xam ne man yëgu ma si dara, ñee ñu ngi Amérique, ñee ñu ngi Espagne, ñu ngi may defal ay sites yoo xam ne macha allah daal, ñoom ñëpp maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq ak taysir si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Baye Makhtar Sow, di ko santaat allahu buur bi subhanahu wa taala, di ko santaat beneen yoon bañ ko fekk. Mbokk yi ngeen ñu topp nag ci ay jotaay yu bari, daañu ànd ak yéen ci mbooleem ci ay diwaan ci ay àll yoo xam ni ci biir gox gi la. Di ko santaat di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir najaaxa, defal ko salaam, defal ko saxadaare ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, saa borom di ko defal ndam, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi mel ni numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci écran bi, yéen ñi ko yittewoo ba leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Ñu ngi nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com ci wàllu éclairage bi ak caméra bi, di ko santaat bu baax jigéen su man góor, su leen xoolee àll bi xam ni tabarkàlla jàmbaar loolu la, di soxna Maam Jaara Gueye. Ci wàllu réalisation bi ak montage bi sëriñ Babacar Ndiaye Solo itam di ko balal cant ak ngërëm ci bureau bi nga xam ne moom fa jamono itam di liggéey liggéey bu am solo. Mouhamadou Lamine Muntaxa ngeen di àndal ci jamono ji nag saa su ne mbokk yi seen jotaay bu am solo bi lee. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm, Yàlla na Yàlla saa borom bi doon la ñu defal jàmm. Leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.